حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Xasiida gi moo di tënkub Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul, seexub seex yi, sangub sang yaa dambe ngën ji cër, di ànd ak yoneen Jibrilu ak gaaya xeex Badar, yëngoo mag dalam imaanu islaamu ay cëram, da cay jaamu Yàlla yoro yoneen way ko doon bégam. Xaadimu Rasuul gëm Yàlla kursam ba moo ca raw, tariixa sunna ak xaqiiqa bootam ya moo ko gaw, amul nattangoo aw naaru góor mënta wecci par. Sëriñ Bamba ay jagleema raw géej du nëx du fer, xuruufu kitaabullahi lay sadde ngën ji way, ya muy kañ boroomam Moustapha jox ko ngën ji may. Murid saadi xam yey soobu géejam ya ñoo dëtam, ca leerug borom beeg Moustapha mandi ay xikam, dëggoog doylu maandoog jub te jàmbaare xir ci yiw la Seex Bamba ràngoo tax na xar baax ya xut te sew. Mbëggeelug cofeelu ngëm nga moo fees ci ab xolam, mu far jiitu bépp xej di bër yëpp a far wedam. Boroomam ne cas bootam ya ak may ya féete kaw, teraangaam ya la ko jébbal mu yor cër ya ñëpp naw. Mbërum Yàlla day ub lambi lislaam ci jëf ju yiw, ba xam day rafet sellal jëfam xel ma xóot te ñaw. Nga neelul boroomam lay jagoo jëf ci sañ-sañam, manooreeg jalooreem faat na dootun fi gis kemam. Xalifatulaa fil ardi mooy Bamba sun sëriñ, borom bee ko may xéewal yu daj dun bi ciy njëriñ. Léeram ba alxuraan a goppam ba mooy sunna, mu bay diine buub aadak bi daa tuuri wàcc na. Damoowul nga neelul Yàlla day santi xéewalam, di xejjam ba yor xar baax ya ak booti ngën ji ndam. Muhammad la buur tànnoon mu xëy def ko jëwriñam, mu doon njiitu njiit kuy jiite day jiite ci palam. Rasulun karimun min karimin la Bamba wax, ba yor tedd ngay way tedd jay terle géej du dex. Sëriñ Bamba day xejjub boroomam te moo ko ber, mu hublam bi lislaam jajj yonnen ba moo ko yor. Wayaf teg ca way wàkkirlu ak wóolu teg ca gëm. Sëriñ Bamba mooy kéemaanu kéemaan yu kenn du xam. Liggéeyal na Yàlla ak Moustapha làq seen ngërëm, mu yor booti baatin cër yu tax ñëpp a far wedam. Te gam waa di cëy ngir jagle yaa faw xa gépp may, borom booti ab xejjam la jox bir ya moo ko doy. Cofeel gee waral soppeb te gëm jóg di bay jagal, sosoo way di jóor ak tagg wax ndam ya nuy bégal. Na buur Yàlla ful wërsëg yi ful fan yi may nu wér, ci barkeb Sëriñ Tuubaa te far may nu ngën ji cër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Samedi 7 fan ci weeru safar, 2 fan ci weeru août 2025, Touba Darou Khoudoss, Ahmadou Diongo Baye Jagal. Baleen ma àq, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati.
كانوا إذا الليل أرقى الشطر ذا لكن.